Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf ndeysaan.
Père Max kaay, Père Max kaay, Père Max, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, Père Max. Père Max, maa Maa ngi lay ziar.
Xaaral ma xaar Cheikh. Delloo ziar.
Nan ko dundee Ama Baldé ak Modou Lo?
Ah, ni ma ko gisee mooy bëre nañ, mais lamb moom boo juumee rek, bu dee ndaanaan du la bàyyi nga rëcc. Xeex nañu, Ama njëkk a dóor, Modou fayu. Ama déclenché, Modou mbaar ko mu ma Ama Modou déclenché, Ama mbaar ko mu rëpp. Mais biñ dayee daje day lonko mboot, déclenché mboot, Modou roccee ko, Ama jiitu. Ah, ci la ko enchaîné ay coup nag. Moo tax bi amee ko daw ko atte, ñu dem xooli VAR, ñu xool ba xam est-ce que trois appuis amul wala quatre appuis amul wala li partenaire u am Ama atte, xëy na looloo tax ñu joxe victoire.
Mais yow loo gis jël bi, jël am na?
Ah non, da ngay sukkandiku rek ci li arbitre di wax, mais foog nga dem xoolaat image yi, xool ba xam quatre appuis daa am wala li partenaire u Ama ñëw atte. Loolu foog nga demaat xool image yi pour xam lan moo xew.
Ama ban erreur la def?
Ah non, dafa mboot a jàppul kee roccee ko mu jiitu waaw.
Ndeysaan ba tey Khalil o ndeysaan Khalil Ama ngi noonu, mi ngi noonu di dem ndeysaan. Ndeysaan o Khalil, Khalil xoolal ma dem baa ngi jooy ndeysaan. Ndeysaan lii du dara ndeysaan la ñuy wax ndeysaan. Khalil lii sport la ndeysaan. Khalil, Khalil ndeysaan, waa Pikine yaa ngi nii. Khalil, waa Pikine yaa ngi nii ndeysaan. Ndeysaan kaay Pape Dia ndeysaan Khalil.
Tak son gu ne Ama andil na ma ko ndam. Man duma ñàkk di ñànki. Gor pire la, tey laa gën a jàpp, tey laa gën a bëgg. Mbër mbër waada la ah. Non, Gris Bordeaux ñu ngi ciy waaj di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam. Mais amul déedéet, du yàq, du yàq dara dara dara, day continuer liggéey. Xale bu ndaw la Ama. Modou Lo magu Ama Baldé la, Marcel Demba Baldé. Kon man amul lu ma koy blâmer. Mooy lamb, soo waree gagné gagné, soo waree ñàkk ñàkk. Gaynde pire la, xool li ko Modou Lo dóor ay ara yëpp, gisoo ci moom mu wonku wala mu def lenn. Gaynde la, champion la, ndaanaan la. Te buy ñëwaat loo pli moo koy toppaat parce que du nax ay supporter am.
Mais Père Pape Diagne, Ama tey ni mu bëree, ban erreur la def?
Waaw, erreur mënut a ñàkk ci lamb. Erreur bi rek mooy, waaw, erreur bi mooy rek li ñuy wax ci lamb rek, juumte. Boo juumee rek def erreur, mais balaa bi wuñ ko ci dara. Tey lañ ko gën a topp, tey lañ ko gën a bëgg. Te buy ñëwaat fi kon Gris Bordeaux day tëjee stade ci kàttanu Yàlla.
Dafa def quatre appuis.
Waaw, def na loolu lañu wax, dañ def na quatre appuis, dañ ne def na quatre appuis. Mais nag après ñu comme VAR moo ko am, dañuy ñun toogaat saytuwaat xoolaat, su quatre appuis amul ñu dugal recours, jeex na.
Ndeysaan ba tey Pape Diagne. Ama Baldé, général bu Malika mi ngi nii. Khalil Kaay, général, maa ngi lay nuyu.
Oui, fan maa lay fay.
Tey sa doomu nday Ama, da may ñëwal ci bëre bi, ni mu bëree tey.
Waaw, dara, lamb la rek, lamb la, lamb moo waneeti boppam rek vraiment. Ama ba muy ñëw, xam nga dam la indaale, lamb ji yàgg na, metti na quoi vraiment. Boo xoolee boobu ba léegi préparation bi ak fii lamb ji taxawee dafa metti ci côté am aussi ak situation am quoi. Mais nag sport la quoi, mënut a génn sport. En tout cas jàmbaar la, mbër la, gaynde la, def na li ko waroon, ñëw na song si daw jàkkaarloog moom, xam nga Modou daw tafu ko mu déclenché ko mboot ñu àndandoo rëpp, xam nga mooy loolu noonu. Mais nag démérité wul quoi, ndax gaynde la.
Général bu Malika Khalil Malick Ngom dafa mel ni mooy arbitre. Modou Lo Ama Baldé, position lañ leen di laaj. Kenn ku nekk nee na baax na.
Mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, bis bi ñëpp doon xaar yegg si na. Di ñaan Yàlla ñu bëre ko si bismillahi rahmaani rahim, àggaleeg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Malick Ngom, mbokk yi, mooy arbitre. Mi ngi waxtaan ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. Mi ngi leen di wax li nga xamante ni boo leen génnee la leen cay fekk, ku dóor sa morom ci ginnaaw li la ciy fekk. Ci tënk, mi ngi leen di wax daal li lamb bañ ak li lamb nangu. Nan leen ku sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàkke. Oh, un combat royal, un combat du siècle. Lay la xëy la la mi ngi laaj arbitre de tous yi. Malick Ngom la ba tey. Laaj na Modou Lo, laaj na Ama Baldé, laaj na Ama, nee na ko waaw. Laaj na Ama, mu ne ko waaw. Waaye Modou day kabar, xawma day jat. Oh, arbitre sifflé na. Il fait 20h14. Luc Nicolaï woo ñu fii ci arène nationale. Grand combat de la soirée. Ama Baldé, ndeysaan, doomu Falaye Baldé, Modou Lo, le roi des arènes. Ñaari xale yi ñi ngi lewtoo, damante baaraam. Ama dafa bëgg a dem, door na. Ama door na. Ama, mbokk yi, moo ñu woon ginnaaw. Modou Lo moom moo féete à droite. Ama dem na. Modou Lo, Ama, Modou Lo, Ama, ñi ngi xeex. Lay la xëy la laa dàq na ko. Modou Lo, Ama, ba kaw do am. Ama, Modou Lo, Ama, Modou Lo, jàppante nañu. Ama, Modou Lo, waaw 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 waaw. Modou Lo, Ama, wër nomba, wër nomba, wër nomba, wër nomba. Modou Lo, Ama, Modou Lo, Ama Baldé. Modou Lo mi ngi door, mi ngi door. Modou Lo mi ngi door, mi ngi door. Modou Lo mi ngi door, Modou Lo mi ngi door, Modou Lo mi ngi door, Modou Lo mi ngi door. Lu xew? Lu xew? Modou Lo daan na Ama Baldé. Lu xew? Modou Lo daan na. Arbitre bi lu mu wax? Arbitre bi lu mu wax?
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.